Mu ne bokk na ci yi tax a mucc ci mbugalum bàmmeel bari la julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu indi ci ab nettali ne am na jigéen joo xam ne gannaaw ba mu faatoo dañoo géntoon gis ko ci ay nelaw, mel ne daa sol mbubbum godoron muy tàkk ci kawam, ñu ceene ko, yeew loxo ya ca baat ba, jéng tànk ya. Ñu wax ko nag Alxasan Albasri yi. Gannaaw ba as boppam gént nag gis jigéen joojee mu wuuteeg nañ wax ne moom lañ ko njëkkoon a gisee, ndax bii ko Alxasan Albasri yi gisee moom da koo gis ci biir àjjana, mu nekk ci kaw ab lal, mu mel ne ku amee ndëpp ci boppam, mel ne buur. Alxasan laaj ko ci gént gi ne ko waaw, lii nu mu demee? Ñu géntoon gis la nga nekk ci mbugal mu méttee metti, tey ñu gis la nga nekk ci àjjana, nekk ci ab lal, amee ndëpp ci sa bopp, mel ne buur. Mu ne daa am waaju romboon ci sunuy armeel, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla daal di jéggal mboolem ñu nekkoon ci armeel ya, te matoon nañ 60,500. Yàlla jéggal ñëpp, yëkkati seen mbugal ci barkeb julli googee waaja julli ci yonante bi ca bam fa rombee. Mu indiwaat beneen nettali buy wane ne bari julli ci yonante bi day tax a mucc ci mbugalum bàmmeel, ne am na waa ju géntoon gis ko gannaaw ba mu faatoo, mu ne ba yaari malaaka yi ñëwee di ma laaj si, daa am waa ju rafet ju neex xet ju dox sama digganteeg ñoom, daal di may fàttali li ma war a tontu, ma daal tontu laa war a tontu, daal di mucc. Waaje ci boppam ne ma nag baril ga nga daan baril julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci la ma Yàlla sàkke mooy jëmm nii ju rafete nii, neexe nii xet, wax ma ne ma foo tolloon ci tiis rek naa ñëw xettali la. Moo tax mu ñëw dox ci digganteeg yaari malaaka yi, fàttali la li nga war a wax ba mucc. Mu ne gaa yu baax yi bari na ci ñuñ gént gis leen gannaaw bi ñu génnee àdduna, kenn ku ci ne wax ne Yàlla jéggal na ma, te li ma jéggale kat mooy baril ga ma daa bari la julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci sama làmmiñ, ak daa baril bind julli ci yonante bi ci sama loxo. Li nga xam ne moom la ñuy mën a bareele julli ci yonante bi ci làmmiñ, mbind it noonu la. Mën nga boo dee bind rek, mën nga boo dee bind rek foo bindee tur yonante bi teg ci julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam, te bind baat yi ba mat, bañ a def saat laam xayin miim, bind ko ba mat. Am na ku ne ba ñuy seet say mbir, malaaka yi dañoo seet say bakkaar, wàññi ko nam toll, wàññi li ma mas a julli ci yonante bi ni mu toll, li ma mas a julli ci yonante bi ëpp, ma daal dem àjjana, ñu jéggal ma, ma daal dem àjjana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ji ba ci habibika, des na ko jàng 1000 yoon, def ko fi daaw. Mën nga koo defal sa bopp, mën nga koo defal ku génn àdduna. Soo agsee nag ci baatub waxadda kamaalihi, ci zahir moom la yelloon mooy waxaddi kamaalihi, mu dellu ci li kamaalika, waaye nag daa am ñu wax ne boo ne waxaddi kamaalihi dangaa mel ne ku yemale Yàlla ak yonante bi ci mat, te Yàlla kenn waru ko yemale kenn. Am ñu ne wàññiwul dara, ndax kenn ku ne xam na ne Yàlla rek mooy ka mat ca cosaan, keneen ku mat nag moom moo la matal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa hadda kamalihi habibika